Sant naa Yàlla bu baax nag, ndax ci laaj bi nga mën a laaj, xam nga lëg ku ko sànni cëb lay defar nga affaire am.
Te
Te ku rëbb ku ne fu ne kuy faxalay mbokkam. Te daf mel ne da nga dàq rab bi ba ma séen ko.
Waaw.
Ndax jës bu murit moom maa ngi ci biir.
Te ak ñun ñëpp.
Waaw, te bañ tàmbalee ba tey.
Ndeysaan.
Ñu jàpp te bàyyiwul, ndax ki tax ñu jàpp mooy Cheikh Ibra Fall. Comme moo nu waxoon ne ku amul lu dul lenn képp, denc ko ci barab, boo fa déggee yooxu kenn war la faa jiitu.
Dëgg la.
Te ñu xam ne la fa nekk sunu alal la. Ndax Cheikh Ibra Fall ku mu ameel bor, suñ la rombee sañ nga ñoo poñe, ñu fay la.
Waaw waaw.
Ndax murit bu gëm sëñ Touba te yaakaar ko rek, Cheikh Ibra mooy sa bunt ci yoon bi. Loolu la Yàlla def. Moo tax ku ca bëgg a tàbbi wala ku ca bëgg a bokk, wala nan lañuy def ba murit yi bokk ci, ñoom doxinu Cheikh Ibra seen maam rek la ñuy dox.
Oh, ndokk Yàlla.
Te woote luñ kenn, Cheikh Ibra lañ wooteel.
Te
Te Cheikh Ibra wooteelu kenn, sëñ Bamba rek la wooteel.
Képp donc.
Te góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Yàlla.
Ce Ndeysaan.
Cheikh Ibra ko waxoon. Ñoom nag bu ñu jógee xam ne dereeti Cheikh Ibra lañ, ndax kenn koo gis ci ñoom rek, kenn dox sa diggante Cheikh Ibra mbaa ñaar.
Loolu la Yàlla dogal.
Moom mii nga gis, sëñ Ablaye Fall Louga. Louga lañ ko féetale, mooy fa lañ ko dëëre.
Waaw.
Waaye sëñ Modou Moussa Fall jur baayam, sëñ Ablaye Fall Ndar la ko tuddee baayam. Moom mii gane jamono ñu tudd ko sëñ Cheikh Fall Baye góor.
Co
Te moom paaka ñaari boor la nag. Ndax sëñ Baaram sëñ Touba mooy maamam.
Billaay. Ndeysaan.
Cheikh Modou Moussa Fall mooy maamam.
Dëgg la.
Kon loolu mooy faral di wax naan Cheikh Ibra Fall ak sëñ Cheikh Ibra moo ëpp la ay sët yu mu bokk ak sëñ Touba, moom firnde la ci.
Wér na kay.
Ëpp na 700.
Wér na
Yoo xam ne Cheikh Ibra seen maam, sëñ Touba di seen maam. Te kat ña ca mag fi la leen sëñ Touba bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon loola yàgg na. Moom mi firndeel la ci loola. Moom it ñu jaarale ko fañ ko war a jaarale, mooy mu jàng tarbiya. Mboolem ñi séq daara ji ñëpp, kenn ku ci nekk dañ lay yóbbu nga jàng, yóbbu la ci daara tarbiya ji.
Ce
Kon li ñuy dox doxuñu ko ci réer wala ci kumpa. Lu leer ci lañ teg seen tànk. Déggoo ba léegi nee na la ñiy saytu dongo yi sax, ñëpp dereti Cheikh Ibra Fall lañ.
Waaw.
Buñ toogee ñaari weer wala weer, dañuy ñëw xool dongo bu ne fu mu toll.
Dëgg la.
Ndax ku ci nekk dañ ko réer. Yàlla dogal nag bi nga xamante ne bii sos nañ kuréel gi. Tey dereti Cheikh Ibra, kenn ku ne Cheikh Ibra, ñi dañ cee ndeyu, ñuy bàyyu ci. Waaye kenn génnu ci Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ñu ne nañ ko sos, tàmbalee ko nag ci di daje, di waxtaan ak di xool nu ñuy nose ba doon benn la seen maam bëggoon, ngir sotle ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall.
Oh.
Muy sëñ Cheikh Fall jëm boobu nga xam ne moom lu mës a sóob rek dëbb la nañ ko moom.
Dëgg la kay. Ndeysaan.
Ndog yeeg xarit tabaski yeeg ndigal yëpp. Waaye bañ demee nag ba nga xam ne nag sëñ Cheikh jëm mu yëkkati na nag suuf su yaatu sos jox leen ko. Ndax fee ne ñu def daara ji, sëñ Abdou Lahad Mbacke moo ko daggaloon Cheikh Ibra Fall. Joxoon ko sëñ Modou Minta. Muy jannatu foofu ci Baye Fall ga. Umul Xuraa. Am na ñu naan waaw diggante jannatu Umul Xuraa rek. Fii may waxe yow tey jey, sëriñ am ni Modou Mbenn mii Cheikh Ibra Fall tey fa la yeewoo, ma nga fa.
Yàgg te wér.
Démb fa lañ yeewee mbale ma.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon foofu kër Cheikh Ibra Fall la moom. Njabootu Cheikh Ibra gépp dëkk wër ko.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh jëmm nag jox leen fa lu yaatu, ñu ne ñoom duñ ko def ay projet, duñ ko tabaxi marché, defuñu ko ay centre commercial, daggewuñ ko ay kër di ko dëkkee, dañ ko sampal seen maam daara.
Laay.
Ndax Cheikh Ibra ko mas a am yóbbu la ci daara nga jàng.
Dëgg la.
Boo xoolee Cheikh Moudou Moussa Fall, Daaru Salaam la jàngi. Ñi sant si la Cheikh yooyu ñoo ko jàngal de, ndax borom gaawaan moo ko yar, sëñ Moudou Moussa Fall.
Maamam.
Waaw. Boo xoolee sëñ Falilou Fallum Cheikh Ibra Ndar la jànge, sëñ Ablaye Fall Ndar Ndar la jànge, sëñ Assane Fall Ndar la jànge, sëñ Aliou Fall Mbor Ndar, ay diplôme lañ génne waale foofu.
Dëgg la.
École madrasa, fils de Cheikh. Boo xoolee itam ci sët yi, sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëñ Modou Aminta, sëñ Tuubaa leen dalal alxuraan ci njaarim.
La ilaha illallah.
Ñoom 1918 dañ gën a jamono. Sëñ Tuubaa leen dalal ci njaarim ak Cheikh Anta Diop.
Ndeysaan.
Benn université.
Waaw, Cheikh Anta Diop, waaw.
Moo leen rax, moo leen ñetteel. Ci kees sëñ bi lañ daa fanaan. Bañ ne ba xaw a dëgër, sëñ boo leen sëñ Abdourahmane Lo moo leen yeggale lenn, ñu doon leen yóbbu sagar ke sëñ Ibrahima Mbaye.
Ndeysaan.
Kon kenn ku ci nekk jaarale nañ fañ la war a jaarale. Kon ñoom liñ def noonu la ci ñoom.
Ndeysaan.
Ndax fa la seen maam nekkoon. Cheikh Ibrahima it nee woon na am naa ca wàll. Ne na alxuraan am naa ca wàll, te ma nga ca sët ya, mu ngi ci seen loxo.
Ce
Te moom it ca cosaan ci démb, kër ndeyam ak kër baayam yëpp daara la.
Waaw.
Ndax njare la dëkk.
Te Balla Fagey mi jur maam Seynabou Ndiaye, daara la yoroon di jàngale. Mag ñee ñoo ma wax ca njare na ma su maam Balla Fagey masaana génn, maam Seynabou Ndiaye teel doo nga ñuy tari. Moo tax Cheikh Ibra wax Baye Ibrahima Thiam na ko jàng naa alxuraan ba mokkal ko, tafsir naa sax téere xam-xam, waaye suñu borom moo ma ne jamono ji ne li may def ci kenn laa koy def, bii ñoom def naa ko ci Ahmadou Bamba dafa wuyu. Ñu jàpp ne daa déedéet. Cheikh Ibra li mu war a xam lépp xam na ko, li doomi soxna war a xam xam na ko, waaye nag daa am lu ko joxañ Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax ñoom bu ñu wëlbati ko waatee sos loola, dañuy delloowaat yëf yi ca démb, ndax seen maam mooy alquran. Te kat sëñ Modou Minta Fall daana wax ne ku tedd ki jëfi Cheikh Ibra Fall lay bind, Cheikh Ibra yi mbindum ku tedd ki lay jëfee.
La ilaha illallah.
Waaw, ñoo fas yéene nag jàngal gone yi, yar leen. Mais ñoom li ñu woote Cheikh Ibra la. Kon kii war a wuy si na jàpp ne Cheikh Ibra lay wuy si.
Dëgg la.
Ndax ñoom woote wuñ jëm ci seen bopp, woote wuñ kenn, Cheikh Ibra la ñuy wooteel. Te maam Cheikh nee na ku am war na maa sant, waaye ku ñàkk war na maa xarab, ndax lépp mën a. Te boo xoolee daara ji bañ ko sosee ba tey, ay jàmbaar ngi ciy jëf. Am na ci ñooñ sax wuyoowuñ Faal, kenn mënu leen ci daara ji. Am na ci ñoo xam ne xam naa bi bu wér fii ci Ndakaaru, saa bu waa jës bu mu defee délégation ñëw fii, luñ man danañ ko def ci daara ji.
Dëgg la.
Te pourtant wuyoowuñu Faal de.
Dëgg la.
Waaye Cheikh Ibra Fall lañ amul sago.
Lay kenn amul sago.
Ndax nee na taal boo gis muy tàkk ci yoon wi, roof naa ca mat. Cheikh Ibra ko wax. Daal di wax ne doom li ma yeew ci nagi ndénkaan ci gétt jàmbur yi, su ma ko yeewoon gétt yi raaf.
Bilaay bilaay, kon bu raaf.
Cheikh Ibra nee na sama yëkk yaa ngi ci gétt gaa yi bëngeelu. Moo tax woote bi ñëpp ko war a wisi.
Dëgg la.
Ndax bu dul dara sax, woo nañ la ngir alxuraanu karim, woo nañ la ngir tuut tànk bu ñu war a teg ci aw yoon, jàngal ko, yar ko, waaye woo nañ la nga jël sa alal def ko ci ki nga xam ne kenn du audit mbiram, muy Cheikh Ibra Fall.
Maanaam ku bëgg wuyu fooy jaare?
Fooy jaar?
Comme sama classe bi nga xam ne bëggoon nañ cee tàbbi.
Waaw.
Day jar rek ñu jël numéro bi.
Waaw.
Woote ci wala fooy jaar?
Waaw, ndax fi ne tey ñoom ñi ay contact lañ yor yoo xam ne ku leen woo jot jëwriñ yi. Am na ci ñaari numéro yoo xam ci kanam tuuti dana jàll. Sëñ Modou Fall mu sëñ Amdi Yaasin jëwriñ la, moo ko jiite. Sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi jëwriñ la, ak yeneen jëwriñ yi topp. Bi ci des mooy Jazbul Murid moom luñ réer.
Waaw.
Ndax ki ne fang muy seen maam Cheikh Ibra Fall moo leen feeñal.
Moo leen feeñal de.
Te Cheikh Ibra Fall nag daana wax ne, Baye Ibrahima Thiam la ko wax. Dafa ne kiñ tungoom ak ku tungoom doom koy njëkk a seen.
Kiñ tungoom.
Mu ne ko xanaa kiñ tungoom. Mu ne ko ah, noonu laa mel ak sëñ Bamba doom, damaa topp naan ma nga ma ngar far na fang.
Fang daaj.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye ku ne xam na ne Ahmad Bachir reeteet. Cheikh Ibra nee na bala ñuy seen la muy seen ko mu ne fang.
Bilaay.
Kon ñoom moom jafewuñoo jot, jafewuñoo gis.
Ndeysaan, xam naa mañaan sax dinañ ci dimbale.
Ndax Waaw.
Affiché numéro bi 78.
Waaw.
592 86 86.
Ma ngoog.
Ba tey tamit 78 592 87 87.
Waaw.
Kon mañaan xam naa buñ mënee affiché numéro bi rek. Ndax liggéey bi day loo xam ne maanaam dafa war a siiw lool.
Waaw.
Donte sax ñu bëri umpale wuñ ko. Waaye am na ñoo xam ne ba tey day mel ni information bi àggul ci ñoom.
Des Waaw, xam nga li ko sabab mooy ñoom nag bu weesoo lii mënaatuñ leneen.
Sëñ Mamour.
Ndax li tax nag mooy dafa am lool dañ ko munut te taluñu ko itam nag.
Man nii sax jotaay bi maa ko sàkk lool, sonn ci lool nag.
Moom laay wax.
Waaw, mu mel ni waaw.
Ndax daa am fu seen maam nekkoon. Te ñëpp xam ne Cheikh Ibra Fall dafa wax ne lépp loo xam ne jom ak pëstéef ak liggéey moo koy maye.
Waaw.
Duma ko ñaan sax Cheikh Ibra.
Bilaay. Bilaay bilaay bilaay.
Ndax nee na ku ñaan ñàkk, boo jëndee am.
Boo jëndee am, ndeysaan.
Ñoom genn wàll gi ci ñoom ñëpp, ku ci nëwut daara tey di jàngale, yaa ngi yor ay tool wala sa tool yi way jur na fa di bay. La ñuy dundale dongo yi, kenn financé wu ko. Daara ji projet bu kenn yor, Cheikh Ibra ko yoral boppam.
Laa ilaaha illallaah.
De fukki yeeg 20 yi murid yii ak junni yeeg téeméer yi ñoo ko yeggale fee.
Ndeysaan.
Ah, loolu it ci lañ nekk. Waaye demuñu ci kenn di ko tàllal loxo.
Ndeysaan.
Du politicien, du homme d'affaires. Ndax Cheikh Ibra séqut ak yooyu dara.
Bilaay.
Cheikh Ibra dafa wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am.
Bilaay.
Moom li mu gëm mooy da cay ne ba nga fekk ko ca, waaye du tàllal kenn loxo. Ñoom ñii amul kenn ku ñu tàllal seen loxo di la leewaayu ci lenn, ndax seen maam ñëwutoon ci loolu. Ndax chantier milliards yi ñu yor, Ak millions yii. Ak junni xarit tabaski yi ñuy joxe. Ak ndog yi nga xam ñamu Tuuba la, kenn xamul ñaata ganaar ak ñaata xar ak ñaata nag. Loolu yalwaan mayewu.
Te ku ci ne nag Amaat lu la war yow.
Majjaal itam mayewu. Waaw.
Maanaam ci sa kër. Waaw.
Moo tax ñoom la war seen diggante Seex Ibra, te ñu koy jaare ci seen i wayjur di seen i kilifa, dara manqué wu ca.
Dëgg la.
Waaye daara ja itam, donga ya fa ne seen dara manqué Te kenn engagé wul daara ji ne maa yor projet daara ji, projet bi di fay nangam wala may def nangam.
seen jaayante bopp. Muy seen jaayante bopp. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye nag sañ nañ nag toog leeral doxinu daara ji, comme ñi ngi koy dégg ak nit ñi bëgg nañoo xam, ñu leeral la ca xew ak na muy doxee.
Ndeysaan.
Ku am yéenay tàbbi ca, noo ngi lay xaar, duñ ne la mukk bu ci def dara.
Ndeysaan.
Ndax nag moomuñu ko ñoom donc dañ ko sampal seen maam, waaye murid yëpp a ko bokk.
Dëgg la, ndeysaan.
Ku am yéene na damaa war a mën naa faa tabax bâtiment bu dongo yi dëkk, noo ngi lay xaar. Koo xam ne tey jii dundub dongo yi mën nga koo sasoo, noo ngi lay xaar. Képp koo xamante ni bii tam lu jëm ci koddaay laak wala saabu yi ñuy fóoteeg wala lu mën a doon rek, parce que poste de santé sa war dafa am.
Bu wér.
Ñu ngi lay xaar ba ci jàngalekat yi la leen di fay. Loolu lépp amu ci kenn koo xamante ni bii tey moo taxaw ne man maa ko sasoo. Lu dul ñoom ñi ñooy dajale seeni fukk ci seeni 20, fexe ba liñ bëgg mu am. Te pourtant àddina ngi nuy dégg. Te am na ci ñooñ lañ yor, Cheikh Ibra leen ko jox.
Ndeysaan.
Waaw. Déggoo ma ne la nee na ku am war na maa sant.
Bilaay.
Waaye ku ñàkk war na maa xarab. Ndax lépp mën a.
Dëgg la kay.
Ndax bu du woon a Cheikh Ahmadou Bamba kenn du am jàmm.
Bilaay.
Te it nag sëñ Alaaji Baara wax, sëñ Bass Alxuraan moom moo wax. Ne ma bi sëñ Alaaji Baara doonee sëñ Touba, maag sëñ Cheikh Jëmb guddi gañ ko njëkk a nuyu, daf nanu na ngeen xam ne bu du woon a seen maam ñu jeexaati.
Laa ilaha illallah.
Kon mbir mi Bachir Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra képp dong.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon nag nañ bàyyiwaat xel ne Cheikh Ibra neewoon na li leen Yàlla jox, su ngeen ko joxul sëñ Bamba day xewi, te bu xewee koo ko jox du ko jël.
Oh.
Nee na wërsëg wii ngeen di dajale ci banque yeeg ci coffre-fort yi, Cheikh Ibra nee na wër ay sëg képp la. Nit bu faatoo, ay bokkam wër ko, ay jegeñaaleem, ñu wax lu baax ci moom ba ñaanal ko, lañ koy bàyyee ca bàmmeel ba képp la moom. Waaye la ñuy waaj a doon, Cheikh Ibra nee na mat naa bàyyi xel, te luñ ci jëf yónnee la ko. Ne li ngeen am doom te ngeen ko rawale ba la ngeen fi jóge. Te moo na ko sant, te moom def na ko.
Bilaay def.
Ndax 450 francs la fi ba ci xaalis. Cheikh Ibra Fall 450 francs la fi ba ci xaalis. Ci koo xam ne 1895 li gars yi wooyee milliardaire nekkoon nga ko.
Bilaay.
Waaye jox nga ko addiyee gileem, déglul, yu sëfi ngur du sëfi koom. Soldaar sa nga joxe sa doom ja Falilu Fall am na texe. Kon Cheikh Ibra mos sa denc dara.
Am ngay dara faa jëlam ngaram.
Laa ilaaha illallah.
Loo mu sa jur tabbal këram ay junni daa nga daa joxe. Am ngay dara faa jëlam ngaram. Loo mu sa jur tabbal këram ay junni daa nga daa joxe.
Bilaay.
Jox nga ko addiya ngërëm yu safi dundu safi koom soo saata yaa joxe sa doom fat fat faal al ngërëm.
Bilaay am na texe. Bilaay.
Laa ilaaha
Ndeysaan.
Laa ilaaha laa ilaaha laa ilaaha illallah. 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 Laa ilaaha illallah.
Ndeysaan, ndeysaan, góore waay.
Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Abu Rijaalullahi, Abu Rijaalullahi, Abu Rijaalullahi, laa ilaaha illallah.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Dafa wax lu doy waar. Kon am ngay ngërëm, am say dërëm.
Waaw.
Foog say dërëm jëndee ngërëm.
Jëndee ngërëm.
Loo mas a am tàbbal kër. Ay junni daa nga daa joxe. Booba junni yombul de.
Yombul.
Booba junni yombul de. Waxuma la junni. Waaye gis nga fi ne ni li gars yi gën a yittewoo ci xaalis fi may waxee, nga xam ne ci amoon lu baree bare duñu wax dara. Bokk na ci euro bi ak dollar bi.
Waaw.
Xanaa xamoon ne dollar Cheikh Ibrahima ko jox Sëñ Sall.
Laa ilaha illallah.
Baye Modou Sarr mag nee na. Sëñ Modou Moussa ñëwee ci kër gi. Mu ne ma ana Modou Sarr, mu ne Fall, mu ne ma demal ba Ibrahima Kane, demal ma ci Ibrahima Kane. Ba Ibrahima Kane moo daa denc ko xoor ba. Ne ko dollar ba ma ko dénk ca ndànd naa la ko jox.
Ce.
Mais bi ma ñëwee, Baye Ibrahima Kane jox ma dollar bi, Cheikh Ibrahima jox Cheikh Modou Sarr.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon musta dencal dara, dara mus ko denc. Cheikh Ibrahima banque su tedd la woon. Kon moo tax murit yi nga xam ne yor nañ dara te gis nañ daara ji te am na lu leen ci war, ndax du dara. Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ji na leen loo xam ne war nañoo war a mën a jël seen alal jox ko.
Lay. Lay lay.
Ndax la tax mooy te lépp ca kanam la. Léegi nag su ko defee, ñu dimbali dongo yi.
Waaw.
Ñu am fu ñuy tëdd, am lu ñuy lekk, di man di solu, am saabu bu ñuy fóote. Sëriñ daara yi leen di jàngal, nu mën di leen fay.
Dëgg la.
Ndax ñi kat li leen waroon wàcc na. Li ci des nag mi ngi dese ci murit yi nga xam ne yor nañ luñ ca mën a def.
Dëgg la.
Te du leen wàññi dara.
Macha Allah.
Maam Cheikh nee na boo ko dencee fii, nee na ba dem, nee na dañ la ko yónnee de. Lu ca jum ca jëf ñu yónnee la ko. Kon rawale leen gaaw, rawale leen. Te fii jamono tollu, Bachir, xam nga lu fi des sax, boo bëggee dox, xëccu mbaa xataraayu.
Xëccu mbaa xataraayu.
Cheikh Ibra ko waxoon. Waaw, boo ko defut doo dem de. Àddina nanguwul gestu de. Cheikh Ibra nee boo gestoo taxaw de. Ku taxaw àddina la taxawal.
Ndeysaan.
Moo tax da ngay xëccu, Cheikh Ibra nee mbaa nga xataraayu. Booy jëf ci Yàlla, gëmmal rek, waaye boo gestoo taxaw.
Boo gëstoo taxaw.
Booy gestu di taxaw.
Laa ilaaha illallaah.
Am na ci ko Paris la nekk, mais bu yónnee àddiyam ci kër Cheikh Ibra, su fayi ko weeram, day jekk-jekk rek daal di koy sànni. Ma gis Orange Money wala ma gis yooyu transfert bi, dana ca teg 2 fan door a yónnee vocal na mën a jëm ci barab sàngam.
Ay waay.
Bu ma ne ko waaw, moom yow vocal bi da nga war di ko jiital ba ngay teel a yónnee, ndax mu ne ma waaw, damay bañ meneen xel mi lay xeexal.
Ah.
Mu ne ma su ma ca jotee damay xalaf parce que meneen xel mi lay xeexal. Ndax mu ndax bu fay def temps bu rek nga gis bi xel mi ñëw naan la pourtant amoon nga yitte sàngam ak procès nangam ak la nga waroon a def.
Mère beeg soxna si.
Waaw, xel mi lay waaw.
Ndeysaan.
Waaw, wa tudd nga takat Cheikh Ibra Fall mbaggam góor day gaaw doom.
Bilaay.
Baye Moussa Ñang kol la ko wax. Moussa, mbaggam góor day gaaw. Ma ne mbaggam góor doom day gaaw. Maam Cheikh ne boo ci toll bëgg yee bari na. Nee tubaab bi ci la bëgg. Nee na jigéen ñi ci la bëgg. Nee na àddina ci la bëgg. Daan ne man de gaaw naa doom, man de gaaw naa.
Waaw.
Waaye 2021 moom damaa jort ne fi ne.
Jàll na moom, jàll na, ndeysaan.
Ndeysaan, am na sama ñaari gaa yoo xam ne ñoo bokk ci daanukat yi. Xam man nag daanukat yi moom daanaka ñoom laa faral.
Ndeysaan.
Waaw, man daanukat yi laa faral.
Du ñu xàcc moo tax.
Waaw, waaw, du ñu xàcc, waaw.
Daanu ko du xàcc.
Ndeysaan.
Te it xam nga sama maam Cheikh daa wax naan.
Waaw.
Baye Cheikh nag moo ko daa wax. Waaw, ay waxama de. Moom nag tudd nga ko léegi. Daana wax waxam na, daana wax ne ku daanu doo ngénte.
Oh.
Baye Cheikh daana ko wax.
Laa ilaaha illallaah, waaw.
Waaw, moo tax man maa ngi foofu daal.
Ak ñun ñëpp.
Léegi nag dafa am ñaari daanu ko ndeysaan démb ñu ma woo téléphone na ma ndax gisuñu fi gan yuy luwee.
Gan ñuy luwe. Ndeysaan.
Ay gan yuy luwee, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, su ko defee ndax ñoom dañoo bëgg a dolli ci seeni gan.
Waaw.
Luyewaat yeneen i gan dolli ci.
Bilaay.
Ma ne léegi naa leen gëstul ba xam su ma leen gisee rek. Naa leen kii fi ne murid yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Ndax nag ku tedd kenn waxoon ne nañ ko sant la boroomam. Moo tax fi ne nii may waxe yow nii moom, nag moom am na problème fi ne.
Nag am na problème de.
Waaw, moom Ganaar waxi nopp.
Tey nag.
Xar ak yooyu, ndax lu ci ne rek. Su ko defee ñu ngi bés fas yéene am ci ay lim yu takku.
Ndeysaan.
Ngir tere la ko gani Sëñ Tuubaa yi.
Wér man na ko de.
Waaw, fi ne foofu lañ toll fi ne nii. Waaw, fi ne nii daal fi ñu toll mooy fexe ba daal poos yi diis, coffre-fort yi diis, maanaam kalpe yi diis. Waaw, su ndax liñ bëgg, jëf jëfe ko man.
Waaw.
Ndax te jëf tamit mooy mbir mi.
Dëgg la.
Maanaam màggal gi du toog di wax nii rek. Waaw, gaa yi it bàyyi xel ci ne durus ba yëpp baax na ci loolu. Waaye nag bernde moom amu ci moroom.
Moom sëriñ bi digle.
Waaw, nii moom képp ku mën a bernde, loo man berndeel. Su fekkee ne amoo kàttanu mën a bernde it, fekkal fu ñu tegi bernde nga añ. Gis nga fi ne dinaa la wax leen, ku la ëpp lu muy añ, mu la ëpp lu muy fay ko. Caaxaan de.
Laa ilaaha illallaah, loolu xam naa sàmm yeeg looyee ni moom.
Waaw, fi ne nii may wax yow nii, ku la dàq añ ci màggal gi, dana fayeeku lu bare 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 bare.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon nag nañ xam ne bernde la ak xéwlu bu baax a baax a baax, sant la sëriñ bi boromam. Waaw, loolu nag murid yaa ngi koy waajal ba Cheikh Ibra Fall nag waxoon nanu ne màggal gi ak jumaa ji daal, lu ngeen ci sant. Cheikh Ibra nee na su ngeen ko mënee, Na ngeen ko def, su ngeen ko mënut na ngeen ko jéem. Te boo xoolee ñaar yooyu dend, ndax fi na màggal gi sababu ñëw gi Touba, jumaa ji ci la bokk. Kon xam na ne bañ màggal bu njëkk gi njëkk a woote Touba te Sëñ Fallu woote ko, bañ xëyee soññe nañ ci jumaa ji. Kon nag loolu ba tey kon day ndigal yoo xam ne ku tedd kee ko fi bawoon te ñu di ko jëfee. Te murid yi amuñ ci sago. Man xam naa murid boo xam ne Bécaye Mbuub la tudd. Waaye moom gétt nag yi muy jënd di ko jox sëriñ bi, da ciy boole su jëndee lam am ba noppi, day leb. Gis nga nag sëñ Basiir, boo mosoon leb jox sëñ bi, dootoo ko ba.
Leb jox sëñ bi.
Leb jox sëñ bi. Maanaam joxe joxe ba jeexal nga leb jox sëñ bi. Boo jeexalee jooy teg ci. Loolu dàq lépp.
Ku yor dara am nga problème.
Waaw.
Sëñ Ablaye Lo, xaar ma, sëñ Ablaye Lo, xaar ma ñëw leb.
Jeex na. Tey it ceddo murid sadiq déggoon naa, maa ngi koy ziar, mu ne.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne ku ameel murid bor, Na nga ko fay.
Gaawal fay ko.
Te ku murid ameel bor, na nga ko muñal bu màggal gi jàll.
Waaw.
Kon nag su ko defee nañ xam ne kii ma Bécaye mii ma lay wax nii day ay gétti nag lay jënd ba pare lépp ay gétt teg ci. Dana yegg sax ci borom gétt yi sax dañuy ñëw toog, mu ne leen toog leen xaar rek, yéen fii ak ngoon da ngeen fayeeku. Jël nag yëpp séddale ko njabootu sëñ Tuubaa gi. Ku ñu wax Alsaan Gueye itam bu baax la, murit bu baax, taalu Cheikh Abdou Karim Mbàkke sëñ Fallu la. Moom it ay gétt lay waajal ngir Cheikh Abdou Karim. Man daal gis naa murit yoo xam ne te man nag jëf daf may gondi, man jëf daf may gondi daal. Man fi ne boo jëfee rek, man daanaka man joxal sëñ bi rek.
Sëñ Mamadou, maa ngi jégalu.
Ok, waaw.
Numéro bi sëñ Mañaan 592 la.
Waaw.
592 86 86.
Waaw.
Waaw, xam naa sëñ Mamadou.
Te it nañ bàyyi xel ne daara ji, donga ya fa ne ak sëriñ daara ya fa ne dañoo war a màggal.
Dañoo war a màggal.
Xanaa du ñàkk nag murit yi seetaan jotaay bi, dana am murit yoo xam ne danañ waajal nag yu indi ca daara ja.
Waaw.
Ngir donga yi màggal. Ndax dafa am gan yoo xamante ne bii dañuy ñëw day dal, ndax daara ji nañ bàyyi xel ne ren nag Baay Faal ga mooy fi daara ji ne. Ren dana bëriw gan. Waaw, dana bëriw gan. Xam naa nag damay junj rek, am na ci loo xam du jar leeral, waaye ci kanam tuuti ñi ko war a leeral danañ ko leeral. Waaye ren Baay Faal ga mën naa bëri gan nag. Waaw, mën naa bëri gan, waaw. Waaw, su ko defee nag nañ bàyyi xel kon ne donga yi dañuy màggal.
Waaw.
Su ko defee nag nag ya ak gàtt ya war a dem ca daara ja, murid yi nga xamante ne bii danañ waajal ay nag yu ñuy joxe ci màggal gi, nañ waajal xam ne donga yi it soxla nañ ko.
Dëgg la.
Su ko defee nag yi nag na gaaw. Beneen bi ci def ma ciy soññee itam mooy nañ bàyyi xel ne njabootu Cheikh Ibra Fall moom ni ñuy màggale ca Cheikh Ibra ba fii may waxee ba sëñ Cheikh jëm, noonu la fa sëñ am di Moodu Mbenn fas yéenee màggale.
Dëgg la.
Mooy dañuy waajal nag yi jëm ci sëñ bi. Bu bis màggalee lu ñëwaat day dabiwaat, day dabe ji.
Day dabe ji.
Bu ñu màggalee pare lu fa des day dem.
Waaye lay jiitu.
Bu noppee dañuy waajal gàmmu gi. Su gàmmu gee du ñëw day dabi, bu ñu gàmmoo lu fa nekk def, ndax Cheikh Ibra moom du denc.
Ak barab Ak lay jógee ci barab bi.
ndax moom banque sëriñ bi la. Ak lay jógee ca barabu Cheikh Ibra Fall ba it. Ndax c'est moo tax Cheikh Mamadou Bachir. Cey waaye sëñ Assis Abo jooju. Cheikh Ibra Fall xoolal, xoolal, dafa waxoon ne ku tedd ki danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal.
Bilaay.
Fi ne barabu Cheikh Ibra la fay génne ëpp na ay 17 18 millions.
Nga ne?
Maa la wax loolu ci ki fi nekkal ku tedd ki du jaar ci kenn de. Addiye ji bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra. Cheikh Ibra man ñëpp ci addiye ba fii may waxee yow.
Loolu la Yàlla dogal.
La génn ca barabam ay millions la ci ki fi nekk Sëñ Tuubaa lay dem.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax danaa la liggéeyal ba sama bàmmeel di la liggéeyal. Ba mu ko waxee dañ naa waa ji dof bi waxati na. Waaye gis nga tey ji la mu waxoon. Ba tey ji addiye ji bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra Fall du jëm ci kenn ku du ku tedd ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Tey Cheikh Ibra ngi joxe addiye ba fii may waxee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon nag kooku daal roy ko rek moo war képp ku di murid yaakaar Sëñ Tuubaa.
Kon sëñ Mamour, looy tàgguwaale ak mbokk taalibe yi?
Waaw, xanaa di sant nag bu baax. Di santaat ci jotaay bi. Di ziar nag ndeysaan mbokki murid yi nga xam ne ñu ngi fii ci barab bi. Ku mel ne sëñ Xaadim Njaay tasawuf.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Ñu ngi koy ziar baax sëñ Ablaye Diop Bichri.
Ndeysaan.
Di ziar baax sëñ Maam Mor Mbaye, sëñ Hamidou Diop. Dañuy samay wóolare, di samay jëwriñ.
Wér na.
Ay jàmbaar lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di bëgg Sëñ Tuubaa lool nag. Di ko waxtaanee. Mboolem borom xam-xam yi fi nekk yëpp, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te di leen jaajëfal bu baax. Di sant nag.
Macha Allah.
Ni ma ko waxee léegi rek, mboolem ñi fi nekk ñëpp liggéey ci barab bi. Di la jaajëfal bu baax nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di xam ne yow moom maa yow ñoo bokk tool.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, ndax sa sëriñ moom.
Ndeysaan.
Am na ci benn mbaxana moom ma joxoon fan yee sax, dama naa bëgg nga di ko sol.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra tax ma jox la ko.
Ce ndeysaan. Ndeysaan.
Moom dafa ma bëgg te Cheikh Ibra rek tax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te itam awma sago ci moom. Maa ngi koy ziyaareel bu baax nag Baye Talla Gueye. Moom jëwriñ la ci jëwriñ Sëñ Moussa yi fii ci Ndakaaru. Sëñ Moussa am Sëñ Abdou Khadir, Baye Talla. Moom it su ko sëñ bi gisee, sëñ Abu, sëñ Assis gisee, daan ko da ko ne yaay sama jëwriñ rek. Ndax yaa
Baye Talla, Baye Talla moo nekkoon jëwriñu port autonome de Dakar tamit.
Waaw, Baye Talla.
Yàlla dogal mu retraité, waaye ba tey mi ngi jàpp liggéey.
Kooku murit la, Baye Talla. Baye Talla, xanaa xamoon ne Baye Talla lu kër Cheikh Ibra Fall di def lu ne, mu mooy indi, mooy addiyaam kay, leen li sama loxo lay jaar, leen li sëñ Bara Mbodj. Waaye amul lu kër Cheikh Ibra def. Ndax nee na moom sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir moom nga xam ne moom mooy seen buntu, moo sëñ Assis Abou. Nee na moo ko ne woon loo gis ma koy def, xamal ne Cheikh Ibra laa ciy roy. Moo tax li sa Baye Jamil wax léegi, gis nga maam Cheikh moom, ah, dafa dul xaj. Waaye gis nga koo gis ci yoon wi, koo gis ci yoon wi mu di murit rek, xam nga Cheikh Ibra la teg ci kanam.
Loolu la Yàlla dogal.
Ndax kuy liggéeyal sëñ Touba def Cheikh Ibra muy sa jëwriñ, sa xel war naa dal.
Ndeysaan.
Kon nag noo ngi sant bu baax. Tey ñaan daal daara ji murit yëpp jàpp ci.
Wér na kay.
Numéro yaa ngi noonu. Ku ci bëgg am information boo laajee, am na ay numéro compte Ecobank, am nañ yooyu yëpp. Boo ku woote ci numéro yi rek, da nga am lu leer nañ.
Dëgg la.
Su ko defee ñu jëf ci. Ndax kat mbir la moo xamante ni bii ku ci jëf da nga am ngërëmal Cheikh Ibra Fall bu wér. Ndax Cheikh Ibra rek lañ koy liggéeyal.